7TV, bonsoir. Nuyoo ci naa leen bu baax a baax, di leen ziar, di amati mbégte lool jàkkaarloog yéen ci seen plateau bi di Le Grand Entretien. Xam naa ne namoon ngeen ko nag, dellu si waat na comme ni ñu koy faral di amalee ayu bés bu nekk. Tey nag ñu am mbégte lool di dalal Maître Oumar Youm. Maître Oumar Youm nag, kenn dootu leen ko présenté ci, mu nekkoon fi ministre ci jamonoy Macky Sall, occupé woon fii sax ay fonction ministérielle yu bëree bëri, nekkoon itam député à l'Assemblée nationale, jiite woon coalition bi di Benno Bokk Yaakaar, groupe parlementaire ba, nekk itam maire Thiadiaye, waaye tamit avocat ab robe noire la moom tamit, nekk itam maire Thiadiaye. Moom la ñu fas yéene seqal waxtaan ci li nga xamante ne mooy Le Grand Entretien, comme ni ñu koy amalee saa su nekk. Monsieur le ministre, maa ngi lay ziar, wala moom monsieur le maire.
Boo ci wax baax na, monsieur le ministre, monsieur le maire, maître. Man M yi defe naa dañ ma toppe Mboro. Maa ngi lay delloo ziar, di am mbégte di la remercier. Di nuyu ñi ñuy seetaan ñëpp.
Merci beaucoup. Ñun itamit ñu ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte lool dalal la ci suñu plateau. Waxtaan bi dañ koy tàmbaleek visite président Macky Sall ci Sénégal. Am na ñu ni woon du mës a am, am na ñu ni woon du ko mën tànk ñi nga xamante ne ñu ngi ci nguur gi ñoo fi nekk, ndax ñu bari dañoo jàppoon ne bi mu wàccee dafa dem, ndax dafa am ay biir yu tegu woon yu ñu ko doon jiiñ ak yi ni mel. For naa ci bay ne itam dox nga ci lu baree bari ci digganteem ak Diomaye.
Waaw, oui, bay de xaw naa gudd, mais en tout cas daal li ma mën a xam mooy d'abord sant Yàlla, di ko bàyyi xel aussi, parce que ñi nga xam ne ñoom tout le temps dañuy jiitu paaka ci seen ci mbar bi, paaka bi dina leen xaw di gaañ léeg-léeg. Lu ñuy wax rek ñu ci ànd ak mesure, di ci bàyyi sunu boroom xel, xam ne àddina moom moo koy régler. Waaw, jaar-jaar yi, bés yi, lu ci nekk ak la fay xew, sunu boroom moo koy régler. Donc ñi ne woon du fi ñëw, xaw ma woon lu tax ñu koy wax. Ñi ne woon aussi lii mënul nekk, xaw ma lu tax ñu koy wax. Xam naa loolu dañ koy bàyyi ak sunu borom. Mais li ma wóor mooy Macky Sall sénégalais la, liggéey fi, nekk fi président de la République pendant 12 ans. Fi ñuy wax ak yow, amul benn dossier judiciaire bu ñu war a mën a imputer président Macky Sall. Mu nekk président de la République pendant 12 ans, liggéey fi liggéey bu mucc ayib. Donte liggéeyu doomu aadama du parfait. Li ma wóor mooy boo ko waxoon yow, boo ñëwaatoon lan ngay def, dina la leen lii manqué woon na, lii manqué woon na, lii dinaa ko yokk. Waaw, parce que xalangu dajul suuf ak dëkk yi ñu yor, xam ne dëkk yu metti la. Defe naa ne ñi jël nguur gi xam nañ ne dëkk yi du dëkk yu yomb. Parce que bi ñu ñëwee gis nañu li ñu fi fekk ak jafe-jafe yi ñuy jànkonteel ak situation yi ñuy jànkonteel, parce que pays yi ñu yor ñu nekk ay pays en voie de développement, tout est urgent. Lépp urgence la, particulièrement nag urgence sociale. Tàmbalee ko ci éducation, tàmbalee ko ci santé, tàmbalee ko ci mbay mi, et cetera, et cetera. Te économie bi ni mu tëddee dëgërul dëgër buy tax lépp lu ñu war a jànkonteel ci ay besoins ñu mën ko saafara ci na mu gën a gaawee. Donc liggéey na fi, nekk sénégalais. Jàpp naa ne tey àddina bi yëpp ñu ngi jàpp, man déggaguma en tout cas benn dissonance bu sérieuse par rapport à la candidature du président Macky Sall comme secrétaire général des Nations Unies. Wax dëgg Yàlla, il a le profil. Jaar-jaaram déjà, parcours am au plan interne war na ne Macky Sall yor na parcours bi, parce que maire nekk na ko, nekk député, nekk président assemblée, nekk premier ministre, nekk ministre plusieurs fois, nekk ministre de l'Intérieur, nekk président depuis 12 ans. Bi mu nekkee président, mu coordonné ay organismes internationaux wala sous-régionaux yu am solo, liggéey fu aussi liggéey boo xam ne ba léegi tey ci Afrique, bu ñuy wax G20, di wax Conseil de sécurité, di wax financement international, di wax ay sujets yoo xam ne c'est des sujets extrêmement complexes et difficiles, ki ko doon porter durant ces 5 dernières années s'appelait Macky Sall. Mu am aura bi ko Yàlla may, te loolu Yàlla moo koy may, kenn du ko may sa bopp. Am relation bi, am réseau bi, kenn du ko may sa bopp. Kuy waxal dëgg te Yàlla tax, di nga xam ne wax dëgg remplir na ko moom. Case yëpp moom, bu doon ay case lañ naan, case yëpp remplir na ko. Li des mooy ak lu àddina bi wuti ji Macky Sall, wuti ji Macky Sall pour jàppale ko. Li ma wóor mooy bu Sénégal manqué rek, mooy am na lu ko métti, te loolu dafa jaaduwul. Moo tax man damay, comme ni mu ko defee ci communiqué am, féliciter le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci prise de responsabilité bi mu jël def, Pour xam ne Sénégal lu rafet rek moo fi nekk. Te dafa am loo xam ne dem bàyyi ni ñu koy waxee, divergence politique warul mun a justifier le silence de l'État du Sénégal, qui est quand même un État diplomatiquement très respecté sur le plan international. Te loolu état la. Mooy maanaam Senghor a ko fi liggéey, Abdou Diouf consolidé ko, président Abdoulaye Wade ñëw dëgëral ko, Macky Sall aussi def ci liggéey bu mucc ayib. Président Diomaye dafa war a gën a yokk loolu. Waaw, loolu nag dañ koy sant bu baax ci loolu mu def, invité ko pour mu ñëw déglu ko comme doomu sénégalais, wax candidature am, ñu apprécier ensemble, évaluer ensemble. Et li ñuy ñaan mooy Yàlla dimbali leen ñoom ñaar ba ñu déggoo ci kàddu ba mu mën ko soutenir officiellement. Loolu mooy ndamu Sénégal, loolu mooy image bu rafet bu Sénégal, loolu mooy tradition yi ñu fi sunu mag ñi bàyyeel. Abdoulaye Wade, Abdou Diouf, fekk naa ci as tuuti, bari woon na ay jafe-jafe. Pourtant président Abdoulaye, bi mu jëlee nguur gi, li mu njëkk a def mooy yónni Abdou Diouf Francophonie, jóge fa dem seeti yaayam, jàppale ko pour mu nekk fa place ba mu nekk.
Relation yi dafa mos a normal.
Voilà, donc vraiment man jàpp naa ne suñuy relation politique politicienne yooyu war na am fu mu yem. Waaw, am na fu mu yem. Élection jongante la benn période. Bu ñu demee 2027, ñu xool ñan ñooy candidats yi, ku nekk xeex. Soo gañee, pare nga. Parce que y aura toujours un lendemain des élections. Donc loolu dañ ko war a bàyyi xel. Waaw, moo tax daal damay rafetlu ñëwam bi. Di ñaan ñëw bi jur jàmm. Mais aussi jur barke ci li nga xam ne moo tax mu koy dox.
Alors ñiy jàpp ne peut-être président Macky Sall, lu tax muy dellu ci Sénégal, parce que yi ñu ko fi tudd dafa bari, rawatina peut-être ñi nga xamante ne actuellement ñoo nekk ci nguur gi, parce que parti Pastef kenn mënu leen a génnee ci li nga xamante ne moom mooy le régime actuel. Ñu jàpp ne li nga xamante ne moo fi amoon ci ay manifestations préélectorales, ay nit ñàkk fi seen bakkan ak yi ni mel, lépp dafa tegu ci ndoddu président Macky Sall. Est-ce que jàpp nga ne il s'adresse à la bonne personne ci loolu ñuy wax, loolu ñuy accuser waate?
Non, xam nga, exemple bi ma lay jox rek ci un exemple récent, te ñoom defaguñu fi 2 at, am na étudiant bu gaañu université. Étudiant bu gaañu université ci ay affrontement la am, xamuñu ndax police la, xamuñu ndax lan la. Enquête bi en cours. Bu dee responsabilité morale la ñuy seet, maanaam sama kër moom, ku fa am ndogal mën nañ koo pousse ba mu yegg si ci man. Kii wàcc escalier yi sax, bu daanoo, mën nañ ne bon, ndox mi moo tooyal escalier. Parce que loolu vraiment, je pense que mënuñu ko imputer président de la République. Damay waxtaan ak sama benn xarit, ma jox ko benn exemple, ma ne ko: yow sa buntu kër, samp fa benn affaire rek, commencé di def lu la neex sa buntu kër, ci biti, ci mbedd bi, di nga xam ne mbedd bi am na borom. Samp fa benn affaire rek, barrer circulation bi rek ci sa teeyu bakken, léegi nga dégg police taxaw ne la lii lan la, ni jóge fi, dégagé la. Loolu est-ce que mën na àgg ba ci président Macky Sall? Su dee loolu dafa war a àgg ba ci président Macky Sall, maanaam maintien de l'ordre, ku warul jaar fii ñu ne la doo fi jaar, mooy kon amuñu état. Donc loolu mooy li nga xam ne rek exemple bu ma war a joxee la. Donc tuumaal nit nag, fi lañ ko fekk, fi lañ koy bàyyi, surtout nag ñoo nekk ay kilifa. Waaw, tey ñu ngi tuumaal ñi fi nekk, ñu ngi leen di tuumaal, mais est-ce que tuuma da nga ci war a appuyer wu pour construire une vérité? Parce que donte sax bu doon mën nañoo jàpp ne impliqué wu na ci wala nangam nag, mais où est la présomption d'innocence?
Ba pare loi d'amnistie dam
Voilà, ensuite fa laay mu njëkk bëgg a ujj, c'est-à-dire mu am loi d'amnistie. Ñii fi nekk bénéficié wu ci loi d'amnistie bi, mën nañu wax ne ñoom ñoo njëkk a bénéficié wu ci loi d'amnistie bi, parce que ñoom lañ njëkk a génn kaso. Doyul, bi ñu jëlee nguur gi, ñu dugal seeni procédure, ku ci nekk am non-lieu nga téye ko, am décision de non-lieu nga téye ko. Wax dëgg Yàlla nag, léegi loolu ñu am ko ci ba pare, bañ ko bañal, di ko bañal ñeneen ñoo xam ne fa ñu àgg sax ñoom jotuñu faa àgg. Man je me pose des questions, parce que je ne peux pas comprendre. Bu dee rek ci yoon la ñuy wax ak dëgg ak lu am bon sens, xawma lan moo tax yow nga profiter ci benn situation, après ñu ne keneen du ci profiter. Donc man loolu comprendre uma ko. Deuxième fi may mujjee nag mooy ñi ñuy jàpp ne dañ ci loru, ñoom commencé nañu indemniser leen. Xanaa on ne doit pas mettre la charrue avant les bœufs. Pourquoi ñu jàpp ne am na situation boo xam war nañ ko leeral, waa APR waruñu cee génn, président Macky Sall ci boppam régime am waru cee génn, xaaroo loolu nga commencé identifier ay nit di leen indemniser?
Di leen dàmp.
Kon yow kon situé nga ay responsabilité ba pare, kon kay jaratul situé encore ay responsabilité ci sama xel bu gàtt bi li ma may. Donc vraiment wax yooyu nañ ko teg fële. Li nga Sénégal fi mu ne, Urgence am nekkul ci ay kii fi defoon lii, kii ya yàqoon lële, kële yàppoon fee, kee rey kële, parce que loolu kenn mënu ko établir sérieusement.
C'est pas important.
Nombre yi sax, koo ci toogal ne ko waaye yow, nombre yi ngay wax 86, ku la ne 86 la ak fu ñu dëkk ak kan moo leen identifié.
Déjà.
Non, il y a beaucoup de problèmes. Et pourquoi on met l'accent sur les morts? C'est vrai que bakken dafa fort, mais ñi ñu yàq seen magasin yi, ñooñu presque amoon na ci ñoo xam ne li nga leen yàqal peut-être loolu kenn mënu ko xayma. Toj seen magasin, station essence yi ñu toj leen, nangam nangam, ki ñu fekk ci car sotti fo cocktail molotov, xanaa boobu gën a métti, dañ ko rey. Loolu xanaa dañ koy dugal ci ndoddu Macky Sall. Waaw, mais donc vraiment je pense que à la limite, pour man sabotage ak bëgg a yàq der moo tax ñuy wax yooyu. Mais suñ ko xoolee ba ci biir ba ci biir, ah, wax dëgg Yàlla, xam naa ne ñii accusé sax, boo moytul ñooñu la ñu war a càmbar seen i mbir.
Ba xam.
Waaw.
Alors gis naa également benn image boo xam ne daanaka j'ai vu ci li nga xamante ne mooy les réseaux sociaux, mais les commentaires, yow sax sa.